IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.
Nuyu nañu leen bu baax a baax, di leen wax dal leen ak jàmm ci xibaaru guddi yi. Ñu rek fas gën ko doore ak coow ba nga xamante ni moomoon ca diwaanu Médina Gounass ba nag 180 individus ñu tegoon leen fa loxo. Nee nañu nag 100 doomi aadama ak 80 la ñu tegoon loxo ca coow boobee. Gendarmerie nationale ñoo amaloon bi lee liggéey ci ñoom nag. Nee nañu 39 ay mineur lañu, maanaam nag seeni at dafa yées 18. Mu nekk nag ñoo xamante ne jamono jiile doon nañ leen nag àtte ni ki démb la ñu leen doon nag déglu fa nga xamante ne moom mooy ca chambre criminelle ba nekkee ca diwaanu Kolda. Gannaaw loolee, nee nañu nag coow ba ca bésub Tabaski la amoon, mu opposé woon nag ñaari communauté, mu nekk ñi nga xamante ne ñoo fare ak xalif bi nga xamante ne moom mooy Thierno Amadou Tidiane Ba ak xalif bi nga xamante ne moom mooy xalif bu Fulaadu bi nga xamante ne moom mooy Thierno Mounirou Baldé. Ñaari communauté yooyu nag coow la métti woon lool ba benn doomi aadama ñàkkoon ci ab bakkanam. Démb ci talaata bi yem ak 25 ci weeru juin la ñu leen doon nag àtte fa nga xamante ne moom mooy ca chambre criminelle bu Kolda. Gannaaw loolee, nee nañu nag doomi aadama yooyu ñoom ñëpp jamono jiile yóbbu nañ leen nag ca kaso ba, placé leen sous mandat de dépôt. Loole nag moo tukkee ci àtte bi. Ki nga xamante ne nee nañu moo faat commerçant bi nga xamante ne moom mooy Jibi Hamdi Si, moom mi la tamit daal nañ koy nag yóbbu mu fanaani ca kaso ba. Démb nag le procureur ak ki nga xamante ne moom mooy juge ba mujj jël bile dogal. Ci jugement boobee ba tey, nee nañu nag mineur yi nga xamante ne seen lim toll na ci 39, renvoyé nañ seen i mbir fa nga xamante ne moom mooy ci tribunal des mineurs. Li nga xamante ne moom mooy coow la naam jeex na fa, waaye nag terewul ñi nga xamante ne ñoom ñooy gendarmerie ñu nga ca bërëb boobee ba léegi. Mu nekk nag cité religieuse bu Médina Gounass. Jàpp nañ ne nag ndaam jàmm am na fa, waaye nag dañuy njortu yeneen i tension daal di judd foofee nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Médina Gounass. Ñu àddu ci leneen, dem fa nga xamante ne moom mooy ca commune bu Thiès Nord. Gannaaw rek ab communiqué di ab convocation boo xamante ne maire ba di Birame Souleye Diop daal dina koy fësal. Loole nag mu ciy convoqué ñi nga xamante ne ñoom ñooy conseillers municipaux yi ci ab session ordinaire boo xamante ne conseil municipal ba ñu koy amal, ñu jàpp ko samedi 29 ci weeru juin atum 2024 bi ñu nekk. Document ba nag ba mu génnee, ñu gis ci signature ki nga xamante ne moom mooy Birame Souleye Diop. Ñu bëri nag dañu jaaxle ci jamono boo xamante ne moom Birame Souleye Diop dafa ne woon nag tekki na ndombal tànkam fa nga xamante ne moom mooy ca commune bu Thiès Nord. Loole nag ñu gis ci mu signé ci document boobee, mu jur jiixi jaaxa ci askan ba yeewoo ca diwaanu Thiès, rawatina fii nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Sénégal. Ndaje moomee nag Birame Souleye Diop di ko sàkku, ku dul maire ca commune ba amoon nag li nga xamante ni moom mooy dogal daal di signé bile document de convocation boo xamante ne mu ngay wax ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy conseillers municipaux ya, jamono joo xamante ne nag dafa xamle woon ni tekki na ndombal tànkam. Mu nekk nag ab dogal boo xamante ne nguur gu yees gi moo ko taxawal, di dàq rek li nga xamante ne moom la ñu duppee cumul de fonction, maanaam nag benn nit boo xamante ne dañ ko far ñaar jàpp ñetti poste ñu koy dàq. Ba tax na sax maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko, nekkit premier ministre bu Sénégal, tekki woon ndombal tànkam ba ñu ko nag defee premier ministre. Birame Souleye Diop ca wàllam, ba ñu ko tabbee mu nekk ministre bi saytu wàllum hydrocarbure, dafa ne nag tekki na ndombal tànkam ci commune bu Thiès. Tey jii le nag convocation bi nga xamante ne biral na ko, mel ni nag dafa weddi kaddu yi nga xamante ne moom Birame Souleye Diop daal na koy yëkkati. Lu ci mën a am, ñu ngi koy xaare ni mu àddu ci mbir mi, wax nag lan moo waral mu daal di signé boobee document ci jamono boo xamante ne nag askan bu Sénégal yépp dañu jàpp ne nag nekkatul maire fa nga xamante ne moom mooy ca commune bu Thiès Nord. Tey jile nag yemook bésub 26 juin, ñu doon nag amal li nga xamante ne moom mooy lakk boo xamante ne drogue bu takku la ñu doon taal fa nga xamante ne moom mooy ca cimenterie ba nga xamante ne moo nekkee ci diwaanu Rufisque. Nee nañu nag drogue boobee, gannaaw liggéey bu am solo bi nga xamante ne suñuy force de l'ordre jot nañu ko def, mu nekk nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy douane, gendarmerie ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy brigade bii di OCRTIS, mu nekk nag liggéey bu am solo bu ñu def ba teg loxo nag drogue boobee nga xamante ne quantité bi ñu ngi koy xayma ci 400 jàpp 700 milliards, mu nekk xaalis bu takkul lool. Gannaaw loolee, tey jile nag la ñu ko doon taal fa nga xamante ne moom mooy ci cimenterie ba nekkee ci diwaanu Rufisque. Mu nekk nag mbir moo xamante ne taskatu xabaar yi teewoon nañ ko, waaye itam ñi nga xamante ne ñoom ñoo fare ci nguur gi daal nañ ko doon teewe ak yenn kilifa yu fare ci département bu Rufisque.
Ki nga xamante ne moom mooy secrétaire général bu ministère de l'Intérieur ak wàllum sécurité publique itam daan na doon teewee li nga xamante ne moom mooy bile lakk. Yeneeni autorité yu fare ci sécurité publique itam fekke woon nañu moomee ndaje. Drogue boobee nag nee nañu li ci ëpp mën nañu ko xayma ci 4 tonnes yoo xamante ne yamba la, 7 tonnes yoo xamante ne cocaïne la, 901 grammes yoo xamante ne héroïne la, 56 kilogrammes yoo xamante ne hashish la, 7251 pilules ecstasy, 900 grammes méthamphétamine, 91 grammes crack ak 4,5 tonnes yoo xamante ne drogue bii di kétamine la ak 2644 comprimés ak yeneen xeeti produit yoo xamante ne dañu koy bañ fii ci diwaanu Sénégal. Nee nañu nag drogue boobee ci ëpp mu ngi jógee ci sous région bi ak pays yi nga xamante ne ñoo ñu wër. Mu nekk nag liggéey bu am solo suñu force de l'ordre nga xamante ne daan nañu ko doon def. Nee nañu nag li nga xamante ne moom mooy liggéey boobee li ci ëpp OCRTIS daal di koy teg loxo. Nekk na drogue boo xamante ne def na lu toll ci 2 at ñu dajale ko. Jamono jile nag taal nañu ko ba mu jeex. Mu nekk dogal boo xamante ne doon nañ ko amal ci bésu tey bi. Bitim réew, dañuy dem ci réewum Niger. Foofee nag ay attaque terroriste moo ci am ba 20 militaire ñàkk ci seen bakken. Ci ñoom nag nee nañu am na benn civil boo xamante ne àndoon na ak ñoom, mujj na génn àdduna ca mbir ma. Ay groupe armé nekk ay terroriste ñoo leen songu. Mbir ya mu nga xewee ca ouest bu Niger. Démb ba 10 heures jotee la ñu nag songu yi nga xamante ne ñoom ñooy groupe yooyee, daal di leen a faat. Nee nañu nag ñu bëri ci terroriste yooyee, ñi nga xamante ne ñoom ñooy force de l'ordre yu fare ca diwaanu Niger faat nañu leen. Mu nekk nag attaque yoo xamante ne am na ca village ba nga xamante ne moom mooy Tazia, bokk nag ci zone bu Tera. Nee nañu nag ab communiqué la ñu fësal di xamle li ni mel. 9 doomi aadama jëlee nañu ay gaañu gaañu ca mbir ma. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorité dëkk ba tax na nag ba ñu décrété 3 fan yoo xamante ne dañu fas kinaamal li ñuy duppee deuil national. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon teewlu.
ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.